Mbokku internet ak it auditrice su 93.4 di Génération FM, daleen ak jàmm ci seen émission Ndogu Ndaw ñi. Ndogu Ndaw ñi nag, tey ñu ngi fii ca diwaanu marché Boucotte, ñëw seet si ki nga xamante ne moom mooy Forza ak ay ñoñom, nga xamante ne dañoo fas yéene séddale ndogu, daal di koy jagleel askanu Ziguinchor, rawatina tamit ñi nga xamante ne ñu ngi liggéey fii ci diwaanu marché Boucotte, nga xamante ne waxtu ndogu tamit fii la leen di daal di fekk. Gannaaw loolu, gis nañu ñu daal di taaj li nga xamante ne moom mooy mburu bi, jot ko séddale ngir ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy yëngu, ñoom ñoo jotoon a woor, ñu daal di mën a woor. Ba bu ñu jógee ci loolu nag, wutali nañu tamit ci li nga xamante ne moom mooy jumaa yi, yóbbu fa li nga xamante ne moom mooy mburu, café ak it tàndarma, lépp ci li nga xamante ne moom mooy jéego ya nga xamante ne ndaw ñi ñoo ngi koy def ci bii lépp weeru shaxuran Ramadan. Gannaaw loolu rek, danañ doxantu ba biiru këru Forza, daal di waxtaan ak moom, laaj ko lan moo waral bii lépp initiative, ndax initiative bi c'est une première wala ay at a ngi ni ñoo ngi koy def. Ay leeral dinañ ci dellusiwaat léegi léegi. Mu ngoog, comme niñ leen ko annoncé sànq rek ci entrée bi, ngir wax leen ni que danañ doxantu ba ci buntu këru Forza, xool ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñëw ndogu si, wala boog xale yi nga xamante ne ñoo ngi ànd ak moom, xool ba xam ñoom nan la ñu gisee bii lépp initiative bi nga xamante ne kii di Forza daal na koy amal fii ci diwaanu marché Boucotte. Soxna si, nuyu naa.
Fay naa la, Bébé Sagna.
Bébé, nga nekk ndaw bi nga xamante ne fekk nañ la fii ngay liggéey, gis nañ la nga téye bool yóbbu dem séddale ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci diwaanu marché bi, nga xamante ne waxtu ndogu fii la leen a fekk. Tey initiative bi nga xamante ne gis ngeen Forza mu def ko, ban jàngat ngeen ci am?
Am nañ ci jàngat bi nga xam ne jàngat bu rafet la, ndax nga woor ba ngoon mënoo yegg sa kër pour ndogu, ndogu fekk la ci yoon bi, nga am ay ndaw yi nga xam ne ñoo lay dab ci yoon bi, jox la ndogu li du defuñu du daam. En tout cas daal, lu nga xam ne daal dañ ciy kontaan la di ko rafetlu.
Gannaaw loolu, gis nañ fi mbir mi ndaw yu Ziguinchor yu bëri yi lépp initiative ñu ngi koy def ci biir weeru koor gi. Te it jàpp nañu ni ki jotuñu ndimbalu kenn, seeni propre moyen la ñuy def. Ñenn ñi gis nañ leen ñuy taxaw ci tali bi di tàllal li nga xamante ne nag moom mooy seeni leket ngir mën a am dara indi ko, daal di koy boole fii ngir ñu mën a ko séddale. Tey yóbbu ngeen ndogu yi ci jumaa ji, lan ngeen fa gis?
En tout cas daal, comme man moom yegguma si jumaa ji pour mun a xam la moo nekk si biir jumaa ji, waaye yaakaar naa ñi ma jiitu dem foofu si jumaa ji, xam naa ne gis nañ fa li nga xam ne macha Allah lu rafet lay doon. Parce que même bu dul dara, suñuy papa yi nekk si jumaa ji, suñu mag yi nekk si jumaa ji, suñu rakk yi nekk si jumaa ji, waxtu ndogu ci biir jumaa ji la leen fekk. Donc ñu jox leen ndogu, lu rafet la ci ñun tam, mbégte la ci ñun tamit, waaw.
Ndax genre activité yi mën nañoo xaarandi ñu gën ko di gisaat wala boog bii rek bi la yoon rek lay yem?
Non, mënul yem fii, ndax bii mooy 11e édition. Kon xam nga ni ku naan 11e édition, am na première édition déjà bañ naan 11e édition. Donc ñaan nañ Yàlla ndax Yàlla fekkee ñu fekkee waat yeneen édition yu ci gën a kawe, yëf yi gën a yàmb rek, waaw.
Tey boo amoon benn message bi nga xamante ne da nga koy lancé jëmale ko ci jeunes yi, rawatina mën naa ne jeunesse bi ñoom ñoo nekk di def yi lépp action, loo leen di wax?
Di leen jaajëfal, di leen naan nañu gën a yokku, waaw, ndax lépp loo gis rek yombul. Liggéey bi moom gëm rek la, boo gëmee rek di nga yegg fi nga jëm, incha Allahu rabbi.
Mburu bi ak café gi jotaguma ci sama wàll.
Luy loolu.
Mbokku internet yi, comme ni ma ko waxee woon ci ndorteel bi, ñoo ngi nii fii ci diwaanu marché Boucotte, ñëw seet si ki nga xamante ne moom mooy Forza. Forza, tey nga jël benn initiative, mooy daal di séddale ndogu fi nga xamante ne moom mooy sa koñ di marché Boucotte. Ban jàngat nga ci am?
Waaw, sant Yàlla rek, julli si yonent bi, sant samay ñaari waajur, di sant sama sëriñ Maolana Cheikh Ibrahima Niass, di sant waa Casamance yëpp, de Gouloumbou à Diogué, de Umpak à Sénoba, di nuyu Ziguinchor, 38 4 Ziguinchor yëpp, ñu ngi leen di nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen wax seen xarit, seen doom, seen frère, seen lépp, Forza, ñu gën ko xam si Lion du Sud, moom moo woote woon tey si 11e édition ndogu chez Lion du Sud. Comme ni ñu koy waxee rek, 11 ans ci ren, kon ñu fekkee waat ko rek, dañ koy sante Yàlla bu baax a baax.
Mu ngoog Forza, mu nekk mbir mi nga xamante ne ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax. Gannaaw loolu, ndax dafa am ñi nga xamante ne ñoom ñoo la gunge ci bi lépp initiative?
Waaw, dañ ne xam rek, feccu liir bu neexee rek ndey gaa téye ci mbagg bi, loolu la olof di wax. Te fii képp ku dem rek dañ la jàppale. Kon Yàlla sunu borom mën na lépp, matale na lépp, mais dafa am ay malaaka, am ay yonentam yu koy doxal ay mission am. Kon ñu gis ni tey fii képp ku dem rek dañ la jàppale. Te su ñu ma jàppale rek ñii la, ñii nga gis sama ginnaaw, ñii ñoo ma jàppale, ñii ñoo ma jàppale, ñii ñoo ma dooleel, ñii ñoo ma taxawu, ñii ñoo ma def rek. Rawatina comme ni ñu koy waxee rek, DG El Hadj Sarr moo mu ngi nii, Saareen bi jàpp na ci bu baax a baax a baax a baax a baax. Taxaw na nag mu métti, gisuma kenn, moom rek laa gis mu taxaw mu jàpp ci. Moom laa gis mu taxaw mu jàpp ci, mu osé jàpp ci. Te xam rek nit moom bu la defaree lu baax te waxoo ko rek, pour man naa féq ngay doon. Te man Forza, képp ku ma xam-xamee ma naa féq. Waaw, maanaam du ma wax kenn Yàllaa ngi nii te gisuma ko. Moom moo si jàpp, muy El Hadj Sarr, mi ngi nii taxaw, jàpp na si ba ma yëg ko, jàpp na si ba ma sentir ko, parce que sama frère la. Te wane ni tey Forza frère am la, wane ni tey Forza tey rakkam la, parce que tey woote naa mu jógee Dakar ak yoon bi ni mu méttee, mu jógee Dakar ñëw jël avion wàcc ñëw pour fekkee spécial bis bi, war a xëyaat suba dem pour bis bi rek bàyyi ay liggéeyam. Kon kooku dañ koy sant bu baax a baax a baax a baax. Du nuyu sama parrain yi, comme ki si mel ne Omar Kosoma, Wilane douanier bi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Bamba business aussi tamit jàpp na ci. Ziguinchor ñëpp ak si jàpp, Casamance de Gouloumbou à Diogué, de Umpak à Sénoba, ñëpp si jàpp. Lu ma si gën a neex, comme ni ma ko waxee rek, chaque année loolu laa nekk di wax. Fii ku nekk sa kër am na loo ndogoo, ku nekk sa kër am na loo lekk, mais tey am na ñoo xam tey ndogu da leen fekk ci yoon bi, ñooñu yëkkati leen, ñu jox leen ñu naan rek wala ñu lekk rek. Ñun loolu lañ ci bëggoon, loolu rek ndam la ci, loolu rek ndam ci ñun. Comme ni ñu koy waxee rek, ñun Ziguinchor dañoo soxla tey genre mel nii. Comme ni ma la ko waxee, yaakaar naa tiitu ma ko, ragaluma ko, te mooy loolu. Yaakaar naa tamit ëpp ma doole. Kon tey damay wax loo xam ne tey loolu moo fi nekk, parce que tey dañu nekk jeune ci dëkk bi di liggéey, di góorgóorlu, mais tey nit ñi dañuy taxaw di ñu seetaan. Koo xam ne tey toxul, sàccul, deful dara, dafa nekk di liggéey, di góorgóorlu, nekk jeune, kooku dañ ko war a jàppale, kooku dañ ko war a pousse, kooku dañ ko war a épaule, dañ ko war a mën a dooleel. Parce que tey ñun Casamance lañ gëm, Casamance la ñuy ndamoo, Casamance la ñuy tëdd. J'ai la Casamance dans mon cœur. Fu ma dem dama koy tiitaroo, te fu ma dem dama koy wane. Kon tey dañuy woo nit ñi ñu ñëw jàpp ci, ñu épaule ñu, parce que tey waroon na gën a mën a yaatu, waroon na fekk ñuy tëral ay nag, Tëral ay gëlëm parce que 11e édition la, te yaakaar naa loolu fii ak déwén dina gën a yaatu. J'espère que DG dina ci gën a am lu mu ci gën a andi. Comme ni ñu koy waxee, suma frère la, suma lépp la, maag moom nag du tey, dañoo yàgg. Comme ni ñu ko waxee rek, ci lépp lu ma mënti kii, ñoo bokk Boucotte, bokk lépp, mu nekk doomu Boucotte, nekk doomu dëkk bi. Sama frère la, da cee jàpp, moo tax ma wax ko. Bu ci jàppul woon du ma ci wax. Waaw, di sant di gërëm, comme ni la ko wax nii rek, di nuyu nag staff yëpp. Su ma limee damay juum, ñëpp jàpp nañ ci, ku ci def sa doole, sa ñaq, ñëpp jàpp nañ ci, ñi nekk ci waañ bi ak ñëpp, ñi leen di sant di leen gërëm. Wasalaam.
Gannaaw loolu, Forza, balaa ngay tëj sax, initiative bi nga xamante ne jot nga ko def, gis nañu fii ay ndaw yi nga xamante ne ñu ngi fii biir Ziguinchor, nekk ci yenn gox-goxaan yi, ñoom tamit ñu ngi def de, ñu ngi demee avec les moyens du bord ngir daal di séddale li nga xamante ne moom mooy wàllu ndogu bi askanu Ziguinchor, ñenn ñi nga xamante ne waxtu dog da leen di fekk ci yoon bi. Yow loolu, en tant que jeune nga nekk, comme ni ma koy waxee, nga am benn conviction ci région bu Ziguinchor, tey li ngay gis ñooñu ñu di def te yow tamit nga koy def, ban appel ngay lancer par rapport ak loolu?
Waaw, li ma ci lancé rek, maanaam tey dañ ne weer bi weeru promotion la, weeru koor la, maanaam nit xiif nga jox ko mu lekk rek ndam la, te loolu aussi tamit yokkite la. Ñun ay xale lañ, ay jeunes lañ, te ba ñuy créer la marque Lion du Sud, genre mel nii moo tax ñu créer ko. Encore une fois, créer ñu marque Lion du Sud pour am buzz, créer ñu marque Lion du Sud pour am tour wala pour wane wala dara. Yaakaar naa ñun am nañ tour avant ñuy créer marque Lion du Sud, kon loolu taxul ñu koy créer. C'est juste que dañ ko créer tey lu mel ni parce que sama yaay daf may faral di wax benn wax, maanaam doo bàyyi ba nga am ngay soog a dimbali ji, ci li nga jot a am, ci loolu ngay mën a dimbalee nit ñi tey ba àgg fi nga war a mën a am. Comme ni ñu koy waxee rek, buñ sañoon day yaatu comme ñi ko ñëpp di ko defee, koñ boo dugg, angle boo dugg, foo dem ñëpp ngi joxe ndogu, ñëpp ngi séddale, parce que am na ñoo xam ne tey ndogu si yoon bi la ñuy bekkee, comme genre célibataire yi mel ni Omar Kosoma, dañuy dox si yoon bi, du ñu am lu ñu ndogoo, nga fekk leen jox leen ndogu. Loolu rek kon sant Yàlla la, loolu rek aussi tamit ndam la, di ñaan Yàlla mu gën a yokk, ñu koy gën a yaatal daal, comme ni ñu koy waxee daal. Waaw.
Directeur, tur beeg sant bi.
El Hadj Sarr.
El Hadj Sarr, nga nekk nit ki nga xamante ne mën naa ne d'une part appuyé nga Forza, initiative bi nga xamante ne def na ko tey fii ci diwaanu marché Boucotte. Gannaaw loolu, ndax yeneen jeunes yi tamit mën nañoo xaarandi appui boobu?
Waaw, di leen gërëm, di leen di sant, di gërëm aussi Forza mi nga xamante ne ni tey mën nañ ne ni lépp moom la. En réalité, bu amee kenn ku ñu nar a gërëm, nar ko sant, moom la, pour plusieurs raisons. Tey boo xoolee ñi fi dajaloo ñëpp ñëw wuy si, c'est des jeunes yi nga xamante ne ni ñu ci bëri Ziguinchor am nañu ràññeeku bu ñu am, am nañu engagement ci seen quartier yi ba noppi nit ñi weg leen. Tey boo gisee ñooñu it ñu bàyyi seen yitte, comme ni mu ko waxee, bañ a dogee seen kër, bañ a dogee seen koñ, ñëw wuy si ko, c'est parce que moom moo am nu mu mel. Kon man damay jàpp ni que ni kenn lañ fi war a gërëm, kenn lañ fi war a sant, muy moom Forza, di ko ñaanal Yàlla ci barke weeru koor bi, Yàlla may ko kattan, may ko wër, li muy yóotu mu jot ko, parce que nit ki nga xamante ne ni dafa toll ci wut di mën a am initiative yu mel ni depuis 11 at, am nañu yaakaar ni que ni sunu borom bu ko dënkee mu am taxawaay bu gën a yaatu lu mel nii. Donc ñun amuñu ci benn mérite, ñun dañu ñëw rek wuy si. Xam nga li ñu naan lu sotti am borom mooy lii, moom mi ci sonn, dang-dangi ci, daj ci lu ne. Ñun boo indee même bu dee benn tàndarma nga maye, tu ne peux pas avoir le mérite qu'il a. Boo indi woon 1 million tamit joxe it, munoo am mérite bi mu am. Donc dama bëgg nit ñi ñu gën ko bàyyi xel, gën ko nawloo, gën ko jàppale. Man moom, sama diggante ak moom xam na ko. Waxuma la def bi, mais ñëw bi c'est une obligation, parce que bu dul dara dañu bokk Ziguinchor, bokk quartier, ba pare mu nangu nekk sama rakk. Sama rakk nag bu nekkee ci dara, dama war a, par devoir dama war a sotle. Et je pense que ni dafa toll tey ndawu Ziguinchor, ndawu Casamance ñu jàngee loolu, parce que man tey dund bi ma dund, bi may dund Dakar, loolu bokk na ci li ma fa jot a jàng, mooy que ni ñoom dañuy sot. Ñun sot du suñu force, mais dafa am fu ñuy toll nag ci dund, sot dafa am njëriñ. Tey bu ñu ñun ñi bokk ak Forza, bu ñu toogee fële ba ay jàmbur ñëw di ko wër, sunu defet la. Moo tax tey ma ñëw am taxawaay bi. Bu doon sama sago sax du tudd ay ndimbal ak yu kenn xamul, parce que loolu moom ndam amu ci, parce que c'est une obligation, c'est une obligation que ñu ñëw def ci sunu doole, mais taxawu bi, dagg sunu yitte, bàyyi sunu njaboot, ñëw Wuy si ko loolu, je pense que ni lu ñu war a def la. Donc moom xam na, yeneen i ndaw aussi xam nañu. Weeru koor moom, jàpp naa ne lu ci waay def mayewoo da nga denc, parce que weer la bi nga xamante ne ni boo joxee benn am 10 wala am lu ko raw. Je pense que ni waruñu neexal kenn pour mu def ci. Effectivement, on est totalement ouvert pour jàppale jeunes yi à la limite de li ñu mën. Ñu wax jeunes yi nga xamante ne comme Forza, nañu gën a ñeme, nañu gën a ñëw ci ñun, parce que des fois nga bëgg a jàppale, mais loo yëgul it doo ci mën def dara. Donc nañu ñëw. Man ku ma xam-xam ne ni que nii àdduna du neex mukk ba ma dig nit lu ma mënul, du ma la defal it lu may gaañ, waaye li ma mën su ma ko deful du ma nelaw. Kon nañu ñëw seet si ñu, ñu waxtaan ak ñoom, ñu jàppale leen, te xam ne que ni ñun mënuñu am ñeneen ñu dul ñoom, mënuñu am tey ñu gën ñii. Ñun ñii la ñuy tiitaroo, ñii la ñuy ndamoo. Donc di leen di remercier, di remercier Forza, di remercier encore xale yu jigéen ñi, parce que tey Forza li muy doon Forza yëpp, nekk xaritu Ziguinchor yëpp, tey xale yu jigéen ñi bu ngeen gisee seen taxawaay, ñu ñëw sonn ci lool, da nga war a xam ne que ni nit ku baax la. Te ñoom it am nañu xaw ma am nañu yëg-yëg ci moom, moo tax tey ñu bàyyi seen lépp ñëw fii. Donc man franchement, seen taxawaay bi ma ñëwee gis ñoom Amina, ñoom Uli, gis ñenn ñi nga xam ne xaw ma leen sax, loolu rek gën naa dalal sama xel. Di wax ni que ni bu ñu Yàlla mayee wér-gu-yaram, édition yi di ñëw dinañ ci gën a am taxawaay. Jërëjëf.
Mbokk yi, mu ngoog, lii lañ leen a indiloon ci li nga xamante ne moom mooy ndogu ndaw ñi. Ñu ñëwoon fii ci diwaanu marché Boucotte, ci bërëb bu Forza, ñëw xool jéego ya nga xamante ne nag daan na koy amal fii ca diwaanu marché Boucotte, muy séddale li nga xamante ne moom mooy ndogu li askanu Ziguinchor, rawatina tamit ñi nga xamante ne ñu ngi fii di liggéey ci diwaanu marché bu Boucotte bu Ziguinchor. Naka noonu tamit rek dinañ daal di wéy ak yéen ci beneen numéro li nga xamante ne moom mooy ndogu ndaw ñi. Di leen jox dig daje niki beneen yoon. Wasalaam.